Xam-xam lu ñuy donn la, dëgg la, naam, lu wér la, waaye sax jàng ko ba mu gën a wóor, dëgër, yaakaar naa dafay gën. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Mamoune Fall donn xam-xam, doon boroom xam-xam, waaye jàng ko ba mu wér, mu toog tey doon ci lim ci doon, di ci def, di ci dindi ci asraar ci réew mi lu ñu mënta naatable benn yoon. Mbokki internet yi, jëmmi ji ñu leen indil, indiloon nañ leen ko lu yàggul dara ci actualité, mu toppaloon leen ko, defoon fi ay révélation, te xëy na réew mi toll nañ foo xamante ni faw mu génn indiwaat ay leeral. Ci loolee la ñuy dikk sax, ndax Cheikh Bara Ndiaye du ñàkk ni mbokkam la, wëllëreem la, ndax ñoo bokk Touba, ñoo bokk gëm-gëm, ñoo bokk ci li ñu ne. Ñu jàpp ko ba léegi jamono ji xam nañu xel tey na ci situation Cheikh Bara Ndiaye. Mbokkam, famem wala sax soxnaam mënatu la teg bët ci moom. Loolu nag nekk lu métti képp koo xamante ni citoyen sénégalais nga. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni barricade yi ne buntu këram tegaat nañu ko, ndax du dey firi ni Ousmane Sonko dañ koy waaj a libéré, ndax du dey firi ni Ousmane Sonko dañ koy waaj a jébbal sénégalais yi ci état buñ ko bëggeewul, ndax sax sénégalais yi duñ doon médecin après la mort. Tekk tekkaaralu sénégalais yi ci mbir mi. Sëriñ si nee nañ est-ce que du sénégalais dañ leen a jekku mystiquement, waaye dama njort ni sax est-ce que du sëriñ si seen tekk tekkaaral bee waral sénégalais yi ne miig noppi maanu. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Mamoune Fall mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen di siyaare, di siyaare mbokk internet yëpp, di ñaan Yàlla kàddu yi fekk ñëpp ñëpp ci jàmm, ñu teewle ko ci jàmm, te di leen siyaare yéen waa télé beeg yëpp, nuyu waa Sénégal gi yëpp, te di leen siyaare bu baax. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ bi, alhamdulilah ci dajawaat bi, ndax biñ fi mujjee daje daa am loo ñu waxoon te teg nañ ci suñu bët. Nga njëkkee woon ci waxtaan wi seet ne mooy buntu lépp loo xamante ni ci ngay dugg ngir mën a ñaanal nit ki. Nit ki doo ko ñaanal mukk te jaaroo ci seet, mooy buntu bi nga xamante ni mën naa ni mooy caabi bi ubbi mbir yi.
Waaw, xam nga seet daa nekk loo xam ne doomu aadama bi léeg-léegi day ñëw rek ñaan lu ci nit ki te du xam moom ban jafe-jafe la am ngir war a ñaan. Te docteur yi sax ci fajum tubaab mi, ngir ñu jëfandikoo nit ki di ko faj wala dara, dañu xool ay mbiram ba xam lan ban problème la aw yaramam amee, ñu doog koo mën a saafara. Bu dee ci suñ lii nag, da ngay xool mbirum doomu aadama bi. Léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day ñëw rek bëgg xaalis tax mu ne la ñëw defal mu ubbi ko, fekk liggéeyang ci moom wala catang ci moom loo xam ne bi mu xale la ko topp ba tey. Mën na ñaan lu fu ne ubbi ko te li muy ñaan lu du ko gis, fekk day am gàllankoor wu ne ci yaram yoo xam ne mooy waral loolu. Am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw ne la man bayra laa bëgg, fekk ñoom catu nañ leen ci bi ñuy gone, ndax dañuy ne tuut tànk nekk ay nit ñu am bayra, waaye dañuy jékki-jékki kenn dootu leen dégg wala kenn dootu leen tudd fenn. Fekk cat moo leen jàpp ba mën ngaa ñaanlu ci bayra ba sonn te liñ la ci defalit doo ko gis. Waaye képp koo xam ne dañuy jëflanteeg moom, dañu xool mbiram ba suñ boroom wan ñu ci lu wér, ñu gis ci yoon wu leer ngir man koo jëflanteeg moom, ndax dañuy bëgg ñun képp koo xam ne dañ lay ñaanal, ginnaaw buñ ko seetee ba pare, bu ñu wóoree ne li ngay bëgg sàkku ci ñun mënuñ ko sax, dañ la koy teel a wax, ndax dañuy ñaan Yàlla képp koo xam ne indi nga fi aajo te nërta fajow, Yàlla boo fi agsi ci ñun ba duñu woo. Moo tax am nañ yaqiinu ne képp koo xam ne yëkkati nga sa téléphone woo ñu rek, aajo joo fi indi suñ borom dana ko saafara te jaar ko ci suñu loxo.
Waaye sëñ bi, dañuy faral di dégg ci suñu mbokk moodu moodu yi ñu ni dañ nañ fu ne, daj nañ lu ne, weexal nañ lu ne te mënuñoo fexe ba am këyit. Wàllum këyit dafa mel ni dafa jafe ci ñaan.
Waaw, wàllum këyit dafa xaw a jafe ci ñaan, ndax tubaaba nekk loo xam ne comme moom wàllum këyit ci ay loxoom lay ne. Ngir nga jàpp ko wala nga def ci moom ñaan ba li nga bëgg nga am ko mooy waral day xaw a jafe. Waaye ñun ñu ngi ci def loo xam ne suñ borom def na defal nañu ci tawféex boo xam ne amut kenn koo xam ne mosuñu séqal séq wàllum mbir ci wàllum këyit ak yooyu te suñ borom defaluñu ci tawféex. Ñaanal nañ ci ñu baree bare ñoo xam ne am suñ borom defal nañu ci loo xam ne képp koo xam ne war ngaa jàpp jàkkaarloog avocat wala koo xam ne ci wàllum këyit lay yëngu, liñ lay jox téere su ndaw la soo xam ne alxuraan la, sa poos nga koy def wala sa kalpe mbaa loo am. Amut kenn koy jàkkaarlool di ko demandé ay këyit wala nga koy ñaan te suñ borom du ci def ndimbal ak tawféex. Ba ci màggalu Tuubaa gii ñu jëm incha allah, bari na ci ñoo xam ne dama fas yéene ñu fekk ma màggal, fekk ma Tuubaa, te sama kër la ñu daal incha allah. Te ñëpp ci wàllum këyit la nga xam ne maa leen ko defal ba bañ na dañ may dalal si ren incha allahu rabbi.
Kon résultat yi Yaakaar naa nekkatul lu ñuy wax wala lu ñuy présenté nit ñi, sénégalais dinañ ci teg seen bët lu yàggul dara. Sëñ bi, buñ jógee ci loolu lépp, dañuy dikk ci boole ay nit, muy wàllu nopp. Jaar nañ fu ne, waaye bariwul ñoo xamante ni nee nañ nopp yomb na.
Waaw, yombul nag moom, waaye am na xam-xam ci bum yomb. Maanaam nit ki mën ngaa am 10 xeeti xam-xam yoo xam ne ci wàllum noob la jëm. Waaye gën naa efficace ante, maanaam ñoom noob yi ci seen biir gën naa gaawante. Suñ boroom nag baaxee nañu ci loo xam ne moo xam góor la gu jëm ci jigéen wala jigéen gu jëm ci góor. Wala moo xam da ngaa ne ci barabu liggéeyukaay te bëgg a xeej, bëgg maanaam waa barab bi yëpp teg la ci barab. Incha allah, incha allahu rabbi, liñ ciy def bis buñ ko jëflantee ak yow, maanaam bis ba du dellu si mukk te nit ki du topp sa ginnaaw di daw ni xaj di toppee borom ba. Waaw, dinañ la ko nàmmal ba mu topp sa ginnaaw. Loo bëgg lay wax, loo ko tere fala mu bàyyi ko. Bu dee soxna moom, foo ko teg sax ne ko toog fa, bu doon def 24 heures, boo ñëwee fa nga koy fekkaat. Incha allahu rabbi, suñ borom defal nañu tawfiq baax, incha allah.
Garantie ba ngoog, ndax Sëriñ Mamoun Fall li muy wax lu mu xam la, lu mu mën la, lu mu maîtriser la. Te li ñuy jàll ñëw ci loo xamante ni à chaque fois bu génnee daf ciy insister, mu mel ni ñor na ko lool sëñ bi, muy wàllum kaaraange.
Waaw, xam nga kaaraange sax maanaam aajiwul fi ne sangutu gu metti geek yu mel noonu. Waaw, léeg-léegi nag da ngay ñëw ci nit ne ko dama bëgg nga aar ma. Mu jox la loo xam ne dana la aar, maanaam lu ci mel ne jaaro bii ñu yor. Mën na laa aar, waaye daa ànd ak ay sangat. Lii tax sangat gi mooy léeg-léegi da ngay gis koo xam ne dalay jox téere wala dara ne la boo ko takkee di nga aaru. Léegi jamono ji nga ko takkee doonte aar na la. Léegi lu jiitu ngay takk jaaro bi wala ngay takk téere bi, liggéey yi newoon ci yow, léegi loolu kañ lay deñ? Mooy loolu, foofu la jafe-jafe bi nekk. Voilà, moo tax léegi jaaro bii dañ koo liggéey ci noo xam ne daa boole ñaar. Ndax nit ki bu ko takkee, suñ borom mën na koo defal bayra, ki mën na koo takk suñ borom defal ko wërsëg. Waaye wërsëg ak bayra fu mu ñëw rek, coow ak làmmiñ dana topp sa ginnaaw. Mooy faaw nga am kaaraange. Jaaro bi nag dañ koo booleeg ak cangat goo xam ne sangatug 7 fan nga koy def ba pare doo ko takk jaaro bi. Jamono ji ngay def cangat li, jaaro bi ci biir ndox mi lay ne. Cangat li li muy waral mooy jaaro bi jamono ji nga ko takkee, nit ku munta wokk ab lambam xori ko mënatut ci yow dara. Waaye li ko waral mooy li jiitu ngay takk jaaro bi, cat yi newoon ci yow ak gàllankoor yi, cangat gi loolu lay jariñ. Bis boo ko sangoo ba pare, da lay raxas ba nga set wicc. Boo xasee ba am jaaro bi, nit mënatu laa liggéey ci àdduna. Sa wërsëg tamit dana saawaan, dana baawaan, dana yaatu xeetu yaatuin woo xam ne ci àdduna lépp loo yootu suñ borom dana la ko ñoddil, dana la ko indil. Képp koo xam ne xëccooti ngeen dara, suñ borom dana la ko def. Bor sax nit du la ko yoreel mukk nga am jaaro bii te du la ko fay. Maanaam say mbir lépp lay daal di jàppandal, te tey daal di yombal sa mbir. Bunt boo fëgg day daal di ubbi ko. Loo laaj doomu aadama bi mu daal la koy jox, te nit mënu laa liggéey ba jàpp la. Te bis boo ko amee, maanaam ñi nga xam ne jubluwuñ la woon sax muy sa wàllu liggéeyukaay wala dara, da ngay gis dañ leen daal di bëgg, ñëpp daal lay jox bopp, yéene la jàmm, incha allahu rabbi.
Mais sëñ bi, wàllum ubbeeku tamit bëri na ci yoon yoo xamante ni di nga ko jaaree nit, xalwatu ci la bokk, waaye tamit yenn yoo xamante ay càngat la ak yooyu noonu tamit mel na ni efficace na loolu ci wàllum ubbeeku.
Waaw, wàllum ubbiku maanaam ñun suñ lépp dañ day mbir moo xam ne ci alxuraan rek lay dox. Léeg-léeg doomu aadama yi nag dañoo bokkut, am na ñoo xam ne seeni biddiw wala seeni mbir ci leneen lay jublu, ñii ay sarax lay doon, ñii wàllum sunguf sax moo leen gën a jik. Léeg-léeg nga bokk gis koo xam ne nag ci wàllum alxuraan, waaye xeeti domaine yooyu yëpp suñ borom baaxee nañu. Képp koo xam ne xool nañ sa mbir ba tax li nga xam ne yaa ngi koy yóotu muy dëgër sa àdduna, li ngay bëgg muy xaw a jafe, wala yi nga xam ne yaa ngi koy bëgg ci sa àdduna, suñ borom mu mel ne yëf yi day xaw a tagga témbe. Léeg-léeg biddiw bu fay sax da koy def, waaye lu mu ci mën a doon lépp day déparé ca seet ga. Bis buñ ko seetee pare ba wax la yoon wi ñuy jaar ngir jëflante ak yow, bu soobee Yàlla moom buñ paree àdduna fépp dinañ la dégg. Wërsëg moom dina tuuru ci yow ba nga jàpp ne saw fan sax day waaj a jeex, suñ borom di la dajaleel sa wërsëg di la ko jox, incha allah. Suñ borom def na fi loo xam ne képp koo xam ne Yàlla womman na la ba indi fi, képp ku mu fi nërta, ku fi nërta sa dara nërta fajoo nag moom, Yàlla bul jël numéro sax ba di ñuy woo. Waaye képp koo xam ne yëkkati nga téléphone ba woo nañu rek, am nañ yaqin gu ñu wóor ne sa aajo dana faju, incha allahu rabbi.
Ku dem ba mu koy wut na la ko jaral, te na nga wut sëriñ bu mat sëriñ. Sëriñ bu mat sëriñ nag moom ngeen jàkkaar lool janook moom. Duma tàyyiti di wax ni kang fóore la, mooy ku dajal xam-xam yépp toog jàpp njàmburam. Yar gi, xam-xam bi ci biir mën naa ni moo ko ëpp, ndax li mu xam yépp xam na ko ci keppaar yi nga xamante ni jaar na fa, sàkku fa xam-xam, taataan fa bañ joxal ko mu wéyaleeg moom ci barke.
Sëñ bi, ci loolu la ñuy jàll, ndax Cheikh Bara Ndiaye nekk na ci diggante bu méttee méttee métti, nekk na ci ay xat-xat, nekk na ci guddi gu bët setagul. Am na ñu génn sax ne est-ce que du maara day taali, dafa am lu Yàlla def ñu bañ ñu ko wax, ndax mbokkam yi, soxnaam sax amatul accès, mënatul teg gët ci moom. Sëñ bi, looy wax ci loolu?
Waaw, loolu moom li ma ci leeral doomu aadama yi rek mooy mën lañ ci dalal seen xel. Ndax day def mbirum kaso day jaar ci nitu Yàlla yu baree baree bare bare. Sëñ Tuubaa mi ñu bokk yaakaar maak Seex Baara, yonent Yàlla Yuusufa ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne jaar waaye doomu aadama la. Ak lu la suñ borom mën a may bu ko bindee ci sëb jë, faaw day nekk loo xam ne da nga ca jaare. Waaye yiñ ci njortu yépp bu nañ ci dalal seen xel, loolu du ci am. Incha allahu rabbi suñ borom dana ko taxawu te ñu ngi koy ñaanal te it seetaanuñ ko benn yoon, ndax suñu mbokku murit la. Ñoo bokk Tuubaa, bokk diine jeeg lislaam bi, bokk ci menn mbir moo xam ne ñu ngi ciy dox. Moo tax fépp foo xam ne yëkkati nañu suñuy mbir, ñu ngi koy ñaanal suñ borom na ko sàmm rek. Waaye bu dee génn ak yooyu moom, am nañ ci yaqiin gu ñuy wér ne suñ borom dana ko sàmm te dana delluwaat ci ay mbokkam, delluwaat ci ay loxoy mbokkam.
Keneen kiñ bëgg itam mu génn dem ci ay mbokkam, te mbokkam yi du kenn ñu dul patriote yi ko yaakaar, mooy Ousmane Sonko. Balaa maa ñëw sax ci moom, dama naan patriote yi bañ jàppee Ousmane Sonko dañ ni tekk ne nemm, mel ni dañ koo teyul, ànduñu ak seen sago. Toog di seetaan ñu barricade Ousmane Sonko 55 jours buntu këram. Toog ñu jël si Ousmane Sonko bésu àjjuma gannaaw tàkkusaan, tombe lendemain tam xarit. Ñu ni sëñ bi loolu du neen, baatin gu méttee nekk ci biir.
Waaw, loolu li ma ci leeral mooy baatin a ngi ci, ndax baatin daa nekk loo xam ne suñ borom dooleel na ko xeetu dooleel goo xam ne lu mu mënut amut. Tey jii jàpp lu mel ne ab dëkk wala dara daa gën a yomb sax ci ab gouvernement. Waaw, ndax boo xewlee li waral loolu mooy ay forage ang fi. Forage yi fi mu ne léeg-léeg dañuy dem ci gox yi xool ñiy wër forage yi, ñu neexal leen. Jox leen ay mbir yoo xam ne ca mbànn ma ca kaw ca lañ koy sotti. Mu daal di jaar ci rubane yi. Ñoo ci sangowaat, ñoo ciy naanaat, ñoo ci def suñ togg yi, ñoo ci lekkaat. Moo tax ñun jàpp ñu du jafe. Waaw, te loolu nag am na ci. Moo tax mbir mi ne tekk, ndax ko gis xam ne biñ koy waajal ji ngi naan buñ ko jàppee lu ne mën naa xew ñu koy muñ, waaye bu demee ci kaso bi moom dëkk bi tàkk. Bi mu demee ci kaso bi nit ñaa ngi dox seeni soxla, nit ñi waxtaan, mu mel ne dara xewut. Liñ doon waaj ak liñ doon programme lépp yi fi daana tekk, lépp nag baati na ko waral ak course rek, ndax mën na lu ne.
Ndax dañ ni mystique gu ñuul lañ ci def, lu lëndëm sax.
Lu lëndëm, lu bona bona bon sax la ñuy def ci mbir mi, nga xam ne ci forage yi lañ koy defee rek, doomu aadama yi naan ko. Bu ko defee waaw, ñëpp dañ naan ne tekk, coow loo séentu doo ko gis, mbir yi lépp day daal di naax saay, mujjee ci ak neen.
Kon de xel mënees naa gëm coow liñ fi doon dégg ñu ni dañoo rey ay nag yu ñuul kukk ci tefes gi, te loolu ñu ngi ko def ban veyu bi ñuy jàpp Ousmane Sonko, mu mel ni lu ñu waaj la ci ay sëriñ yoo xamante ne dégguñ sax olof.
Loolu day am, ndax léeg-léeg nga nekk ci xalwatu wala dara, wala léeg nga doxantu ci pegg géej gi rek wala dara, nga yem ci loo xam ne da nga xam ne lii liggéey bu rëy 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 la. Waaw, léeg-léeg nga gis xeetu xam-xam boo xam ne wala jëfin woo xam ne sax da nga xam ne lii du Sénégal, Inde lay jógee wala xeet yu mel noonu, ay xeet yu xërëm yu ñaaw yoo xam ne day am ci dëkk bi ngir mën a jàpp doomu aadama yi, ngir ñoom ñu mën a nekk ci seen jàmm, ngir coow leeg yëf yëpp ñoom ñu daal di fexe bam dal rek. Loolu lépp ay mbir la rek, ay def-def am na ci bu baax a baax.
Ndeyu mbilli gi sax dégg naa moom lañ njëkk a jàpp mooy Ousmane Sonko, dañ koo jàpp yeew ko ci mystique ba moom sax xamul fu mu ne.
Waaw, Ousmane Sonko moom li ma la yàgg a wax rek, maanaam nit la koo xam ne biddiw bi, biddiw nit ku kawe la. Maanaam xëy na du wàlliw, du yonen, du xut bu samaan, waaye nag kilifa la nag. Daa yor biddiwub kilifa. Ñaareel baat boo xoolee sax bis bi nga xam ne yàgg nañ koo jàpp muy të. Léeg-léeg nga ñëw waaj bëgg koo jàpp, leneen am ci nga bàyyi waan mu dem. Boo xoolee bis bi ñu koy jàpp daa newoon bis boo xam ne munut ci woon a ñàkk a dem, ndax daa tombeek yawmul asura. La ca xewoon daa bari. Bi yonent bi Firawna di dàq Muusa, amut fu mu rëccee, mu jaaxle lool ba Yàlla naan ko idrib bi xasaakal bahra fan falaxa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim. Mu jël yar wa dóor ci géej ga mu xar. Bis bii la woon bis bi ñuy jël Ibrahima. Ci bis bi ñu jàppee Ousmane Sonko la. Bis bi ñuy jël yonent Yàlla Ibrahima di ko sànni ca sawara wa, suñ boroom di ne sawara wi seddal ba mel ne galaas, xul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Nga xam ne daa daa di mucc ci sawara wa, Moussa daa daa di mucc ca géej ga. Nga xam ne bis la boo xam ne danañ du ñàkki tolof tolof ju ko ciy dal, waaye yàgg-yàgg da cay daal di génn, te ñu ngi ciy séentu ak génnam bu baax nag, ak yeneen ak yeneen ay xar baax yoo xam ne xewoon na ci.
Ñu ni Ousmane Sonko grève de la faim bi mën na koo yóbbu sax ba ñàkkuk ba kanam.
Waaw, loolu moom Ousmane Sonko moom maanaam roogi moom tàggoogun moom. Roogi waaw, de roogi moom roog tàggoogun, demagut fenn wax dëgg Yàlla. Mi ngi fi ba ci kanam, waaw, incha Allah mi ngi fi ba ci kanam. Dana ci mbir yi yëpp incha Allah.
Ndax Ndax insuffisance rénale yi ñuy wax ak yooyu yëpp du ko teree bokk élection 2024 yi?
Loolu nag moom ñi ngi ciy xool te yeggaguñ ca incha Allah, waaye.
Élection 2024 yi.
Waaw, yeggaguñ ci, waaye xam nañ ne daal bakkan bi moom mi ngi fi te demagut, te suñ borom dana ko defal wér gi yaram te dana génn ci jafe-jafe yi. Suñ demee ba jub ca nag, dinaa la wax nan lay taxawee ci élection yi incha Allah. Bis bu ko gënee jege rek nga dellu si, nañ la ci wax dara.
Khalifa Sall ak ki nga xamante ni moom mooy Karim Wade dañ leen a laaj milliards yi ñu jëloon ngir ñu mën a bokk élection 2024.
Waaw, loolu bu dee comme sénégalais yee ko moomoon rek te laaj nañ leen ko ngir ñu mën a bokk. Ñaareel baat li ma la ci fàttee leeral sax mooy Macky Sall. Maanaam wax ji mu waxoon ndax ne daa génn ci ne moom élection yi pare na ci. Maam mën nañ koo séntu à tout moment, mën naa ñëwaat.
Sëñ bi déet, élection yi naka la Macky mën a ñëwee? Xanaa day arbitré.
Ah, wax waxeet mën naa ne de. Sampagut kenn, waxugu la dara lu leer. Te biddiwam jugeegut ci nguur, tàggoogut kenn ne la maa ngi jóge ci nguur. Loolu ñuy xalwatoog yëpp xam nañ ko. À tout moment mën ngaa xëy gisaat ko ci penc bi de.
Kon est-ce que du Macky Sall dafa nar a pousse di pousse di pousse ba paasaale dem?
Ba paasaale dem, bu écarté ñëpp yëf yi dem ba élection du am, mu daal di jël yëf yi continuer toogaat benn 2 ans wala dara. Yooyu yëpp xaar leen ko, lu mën a nekk la.
Laa ilaha illallah.
Waaw.
Waa fa Macky fu mu jëm ak ñun?
Waaw, baax na, lu mën a nekk la, lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Maanaam waxugul dara lu leer te it sëmpagu fi kenn. Mën naa xëy à tout moment nit ñi xëccoo bi bari, comme nee na Khalifa Sall ak Karim wax na leen lee. Ousmane Sonko mi ngi ci lii bi. Gisaguñ kenn koo xam ne moom lañ yaakaar.
Idi ngi fi de. Ndaamal Kajoor li.
Waaw, Idi.
Ak Pape Djibril Fall borom jooy.
Pape Djibril Fall, ñoom ñëpp a ngi fi, waaye Macky daal përeegul, xam naa ne. Waaw, wax na leen ko, dalal na xel ba jëf dëkk bi ne tekk, waaye përeegul de. Moom lu pare, waaw, përeegul de, përeegul ci mbir mi.
Nopp dalooti na, ndax Serigne Mamoun Fall lu mu wax xam na ko. Lu mu wax itam sénégalais yi buñ demee ba ci cëppaandaw la dañ koy gis. Te waxati na nag son excellence président de la république monsieur Macky Sall pareegul ci réew mi. Fu mu jëm ak askanuk Sénégal nag, point d'interrogation laa leen fay defal. Ñu bàyyi sëriñ bi mu tàggu mbokki internet yi nga xam ne ñoo ko doon bàyyi xel fii ci Sénégal, Allô Sénégal.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di rafetlu taxawaay bi, di ñaan Yàlla suñ boroom def sutura ak barke teraanga ci mbooleem ndawi Sénégal yépp, te def fi jàmm, te jàmmal kilifa diine yi fi nekk yépp. Suñ boroom yokku leen sàmm, aar leen, te yokk suñ gëm-gëm ak suñu pas-pas ci ñoom, ndax ba dara du dara ñoo nekkoon Sénégal. Kon ba léegi loolu fi newoon, Yàlla bu mu fi jóge. Mer a jàpp nit ñi ak yooyu, waaye Yàlla na suñ borom delloo si ñëpp, ñu gën a dëgëral pas-pas yi ak ngëm-ngëm yi, te gën fee yàggal kilifa diine yi ci dëkk bi yëpp, ndax wax dëgg Yàlla ñooy Sénégal. Waaw, di ñaanal Yàlla ndaw ñi, suñ borom defal xéewal ak wërsëg ak barke bu yaatu lool, ba li ñu bëgg ak mbébét yi ñu bëgg ci seen àdduna yëpp ñu am ko incha Allah.
Kon ba tey mbokki internet Allô Sénégal, Serigne Mamoun Fall ngeen di nitu Yàlla, di ñaankatu Yàlla, borom asraar, borom kurus, borom turu Yàlla, borom njariñ lu baree baree bare. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.